Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral ci wàllu report élection bi ñuy ngawti ngawte si suuf, ku si nekk naan jàppal bàyyil ne élection présidentielle 2024 bii ba tey mën nañ ko reporter de. Turbine yéene kaay bi indil ñu kàddu njiiti réew Macky Sall ginnaaw kàddu yi nga xam ni ku si nekk nga koy yëkkati de, naan élection présidentielle yi boo moy tiwulee mën nañ ko randal de. Moo taxeen moom njiiti réew Macky Sall ne gis nga amul dara loo xam ne mën naa kaw yëkkati comme kàddu ko jéggalu askanu Sénégal, ndax gis nga man njiiti réew Macky Sall amul dara si loo xam ni ab erreur la te mu tukkee si man njiiti réew Macky Sall. Kon kay fi mu ne nii bu ma kenn nag duut baaraamu tuuma si lu jëm si randal gi nga xam ni mën nañ ko randal saay su na élection présidentielle bii. Si di Quotidien ne ko moom njiiti réew Macky Sall kay fi mu ne nii daanaka ma ngay seetal boppam de, ndax lu jëm si mbirum report élection présidentielle bi nga xam ni 4 fan daanaka moo si des, manifestation yi nga xam ni ma ngay mel ni tulleeg màll si réew mi ak ñi nga xam ni ay victime la ñu si. Moom njiiti réew Macky Sall daanaka kay yëkkati na ay kàddoom de, daal di xam leen ne kon nag bu ngeen bëggee dégg-dëgg rek, man daal awma benn kàddu goo xam nii dinaa ko yëkkati ngir mën koo jéggalu askanu Sénégal jëmale ko si la nga xam nii mooy report élection bi nga xam nii ku si nekk rek mu ngi koy laam-laamee. Te loolee kay nañu jàpp ne man njiiti réew Macky Sall awma si benn problème de, ndax ñi nga xam ni tey jii ñoom ñoo nekk ay candidat recalé, ñoom ñoo dem sa diwaanu Conseil constitutionnel nag daal di bind ngir ñu daal di randal li nga xam ni moom mooy élection présidentielle bii. Kon kay man njiiti réew Macky Sall ana lan rek laa def si bu fekkee ne élection yii daal nañ koy randal? Vox Populi duñu xamal ni moom njiiti réew Macky Sall kay boo bëggee dégg dëgg daal nay wax nag si lu jëm si péripétie report élection présidentielle bii de. Yëgle kaay bi ne moom njiiti réew Macky Sall lu ma xamal ne kay mooy je n'ai commis aucune faute de. Moom njiiti réew Macky Sall mooy wax ne gis nga bu ngeen bëggee dégg dëgg amul nag benn excuse boo xam ne danaa ko def si kanamu Sénégalais yi de, ndax waay waay bu leen ma tooñ, bu leen ma jiiñ dara loo xam ne man njiiti réew Macky Sall def naa ko, ndax amul dara loo xam ne erreur la te ma def ko nag si li nga xam ne moom mooy si mbirum coowalu reportu élection bi. Ndax kaay ma xamal leen, gis nga action yi nga xam ne yéen a ngi koy gis, loolu yëpp ñu ngi ko teg si mbirum loi, ndax gis nga bés bu contestation amu toon jëmale ko nag si yenn candidat yi nga xam ni ñoom leen rek lañ doon sàkk moo ñu daal di reprendre li nga xam ne moom mooy processus électoral bi. Kon kay coowalu report élection kenn du ko fi ngawti ngawtee de. Kon kay ñi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ne mbirum report élection man maa ko sàkk, ñoo ñee il se trompe lourdement de, ndax nag man duma si lenn man njiiti réew Macky Sall. Te gis nga li ma leen mën a xamal tey dalal seen xel mooy élection présidentielle bii dinañ ko amal le 24 mars bi bu soobee Yàlla de. Te gis nga tamit bés bu ñu falee candidat am bii di Amadou Ba, ñoom tamit dinañu continuer rek daal di toog ci bopp réew mi. Waaye tamit bés bu Yàlla dogalee rek ñu daal di fal keneen koo xam ni bokkut ak candidat am Amadou Ba bii, bu boobaa tamit benn fan du ko def si bopp réew mi, dina daal di joxe lenge yi ngir mën a dem yoonam. Lii kay kàddu yi njiiti réew Macky Sall moo ko xamle. Walf Quotidien moom di ñëw ak ñun ba tey si programme yi nga xam ni ñoom candidat yi kenn ku si nekk si ñoom rek yaa ngi koy dëgmal sa askan. Ba tey rek programme bi nga xam ni moom mooy programme Aliou Mamadou Dia bu PUR, yëglekaay bi ne moom Aliou Mamadou Dia daanaka fi mu ne nii kay si emploi, agriculture ak tourisme la daal di ñëw de ngir mën koo dëgtal askanu Sénégal. Moom AMD ne gis nga bés ma ñëwee si bopp réew mi, lu jëm si xëyu ndaw ñi, mbay mi ak tourisme, jàppale ne loolu yëpp man maa indi saafara gi ngir lépp mën a jaar yoon nag. Kon kay na seen xel dal bu baax, ndax man Aliou Mamadou Dia noppi naa nag ngir indi ay saafara tey soppi xar kanamu réew mu Sénégal. Waaye gis nga si jamono jooju, gis nga acteurs yi yëngu si diwaanu culture daanaka gisuñ seen bopp si programme candidat yi de. L'Info Quotidien moo ñu ko xamal. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii moom Ngone Ndour di PCA SODAV daal na yëkkati ay kàddoom nag, ndax kontaanu dara si programme bi nga xam nii daal na koy gis si yenn si candidat yi. Ngone Ndour ne gis nga man daal su ma comprendre dëgg dëgg programme bi nga xam ne teewlu naa ko si candidat ku si nekk nag, ñu si ëpp si ñoom dañoo néewal doole tey néewal kàttan nag li nga xam nii moom mooy culture, ndax jàpp nañ nii culture daal amul benn njëriñ ci réew mu Sénégal. Te loolee nag ñun dañ koy naqarlu foofu naqarlu yem. Moom tey de bu ñuy wax mbirum culture si àdduna wërngal këpp, gis nga fii si diwaanu Afrique daanaka moo jël raw gàddu gi de, ndax lu am solo la fii si diwaanu Afrique. Kon nag ñu ngi sàkku si candidat yi nga xam ni jamono jii ñoom ñooy dagaan baatu askan wi, nañu jël au sérieux li nga xam ni moom mooy culture te koy valoriser nag, ndax gis nga lu jëm si mbirum protection patrimoine culturel tey jàpp nag li nga xam ni moom mooy industrie culturelle, loolee dafa nekk loo xam lu am solo la si continent bu Afrique, rawatina nag fii si réew mu Sénégal. Kon nag ñoom candidat yii nañu bàyyi xel ba tey li nga xam ne moom mooy culture seen programme de. Gis nga Gassira Diagne bu comité de veille des artistes yëkkati ay kàddoom jëmale ko nag ci 19 candidats yi, tey xamal ne gis nga ñoom candidat yi kenn ku si nekk si ñoom moom tey de wax na politique, wax na économique ak si fànn yu bëri nag, waaye gis nga lu jëm si mbirum culture daanaka dañ ko bàyyi mu féete ginnaaw de. Te loolee nag ñun ñii ñu ngi koy naqaru de. Moom tey de gis nga culture ab place bu am solo la si Afrique. Kon ñoom candidat yi nga la waaye nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax li nga xam nii moom mooy place culture fii si réew mu Sénégal, ndax boo jëlee si 10 programme si seeni programme ñoom candidat yi lu ñuy seetlu nag mooy politique ak culture kese lu si ëpp nag si ñoom candidat yi la ñu daal teg si table bi. Waaye nag lu jëm si li nga xam nii moom mooy si secteur culture bi daanaka amul patriote bu leen teewal de, kenn représenté wu leen, ndax kenn si ñoom si candidat yi kenn nag daanaka taxaw rek ngir xeexal ñi nga xam nii ñoom ñooy acteur culturel bi. Moo taxit nag fi mu ne nii ñoom acteurs yi daanaka ba tey ñu ngi kaas de ngir nag candidat yi kenn ku si nekk daal di leen bàyyi xel. Réew mi Quotidien ba tey du ñu xamal nii moom jiiti réew Macky Sall.
Jamono ji daal nay confirmer nag li nga xam ni moom mooy départ am le 2 avril de. Moom njiiti réew Macky Sall ne gis nga le 24 mars bii, bu fekkee ne daal la ñuy tabb ab njiiti réew mu yees, kon jàpp leen ne ñun daal dinañu am chance ngir jébbalante li nga xam ne moom mooy lenga yi. Waaye bu fekkee ne nag le 24 bii second tour lañu jàll ngir mën a amalaat yeneen élection yi, kon nag jàpp leen nii man njiiti réew Macky Sall damay dem de, dootuma toog si bopp réew mi bu weesoo le 2 avril. Kon kay coow loolu dama bëgg mu frankulaayu rek. L'As Quotidien di ñu xamal nii gis nga élection présidentielle bii daanaka 3 fan moo si des de, benn, ñaar, ñett, ngir ñu dem si urne ya. Moo taxit yëglekaay bi nañu moom njiiti réew Macky Sall mu ngay woote nag si dal, ndax askanu Sénégal lu ñu leen di sàkku rek mooy ñu wote si dal nag, ndax réew mi jàmm la mérito de. Moom njiiti réew Macky Sall appel à voter dans le calme, nii la ko xamle. 24 heures yëglekaay bi di ñu xamal nii gis nga Amadou Ba ndiki démb mu ngi woon si diwaanu Mbour Géej de. Yëglekaay bi indil ñu nag kàddu yi nga xam nii moom Amadou Ba, candidat Benn Bokk Yaakaar, daal na koy yëkkati fële sa diwaanu Mbour, ndax mu ngi naan gis nga ba suñu jonn yàllay tey rek ñu ngi daal di dund jafe-jafe yi nga xam nii dara yóbbeewuñu ko rek lu dul pandémie bu Covid 19 bi. Moo taxit jàpp leen nii gis nga bés bu ma faloo si bopp réew mi, man Amadou Ba dinaa leen delloo kenn ku si nekk lu mu ñàkkoon de. Waaw, kon nag dama bëgg yéen ñëpp nag seen xel daal di dal, ndax dinañu renforcer kaaraange bi nga xam nii daal di bàyyee ko si nappkat yi rek, ndaxte nappkat yi ak loo leen mënti wax rek kenn du ñoom de, ndax ñoom si boppam dañuy dugal seen loxo su ñuy développé réew mi de. Moo tax dinañ jël suñ kéntalaay kàttan nag ba taxaw leen ñoom nappkat yi. Te nag kaay ma xamal leen, gis nga fii si diwaanu Mbuur dinañu def suñ kéntalaay kàttan ba mu nekk ab pôle économique majeur, ndaxte Mbuur mérito na loolu de. Kon nag jàpp leen nii man duma candidat boo xam ne damay ñëw rek di leen digga nii comme ça nii rek di wax ay wax yu daanu sere. Déedéet, dama nekk ab candidat boo xam ne lépp lu ma leen wax man Amadou Ba dama koy def. Kon nag dama bëgg ngeen am confiance yi man de, tey am yaakaar ne bés bu ma ñëwee yéen waa Mbour Géej seen jafe-jafe dina jeex, rawatina nag si wàllum napp. Kon kay lii dama bëgg mu dugg seen nopp yi. Le Quotidien di ñu xamal nii jàpp leen ne jamono ji nag si waxtu yu mujj yi nekk si campagne bi nga xam nii mooy campagne électorale bi, ndaxte ndikk ëllëg si aljuma ji bu 0 heure jotee la campagne bi daal di ndar keppee de, lépp farankulaayu nag ngir ñu xaar bésu vote bi nag. Waaye yëglekaay bi ne ralliement yi nag mu ngay mel ni tulleeg màlle, ndax ñi si bëri si candidat yi wala si ay leader ñu ngay rallié wu de di dem fekk ji ay parti politique wala ay coalition. Moo taxit yëglekaay bi di ñu xamal nii gis nga libéraux yi ak Rose Wardini nii bi nga xam ne moom candidat la woon de, dem nañ ngir doole ji Amadou Ba de. Ñoom ñaar ñëpp nag dem nañ ngir renforcer ji ki nga xam nii mooy candidat Benn Bokk Yaakaar bi de. Yëglekaay bi di ñu xamal nii si waxtu woowu tamit moom Cheikh Tidiane Dièye nekk candidat ba tey si élection présidentielle bi nga xam ni moom Cheikh Tidiane Dièye finalement daal nay topp si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye de, ndaxte moom Cheikh Tidiane Dièye li mu xam le ndiki démb mooy désisté naa de, topp nag ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon bis ndiki tey jàpp leen ne Cheikh Tidiane mooy Diomaye te Diomaye mooy Cheikh Tidiane. Waa ji def na ko comme ni ko Ousmane Sonko defee de, Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye. Moo taxit moom docteur Cheikh Tidiane Dièye fi mu ne nii mujj naa jël nag lépp teg si suuf ngir ànd ak Bassirou Diomaye Faye si élection présidentielle bi tey daal di bokk nag si coalition Diomaye président. Yëgle kaay doole suñu ne lu toll nag si 73 mouvement ak ñett, 73 mouvement ak parti de, ñoom ñëpp a taxaw nag ngir topp si ginnaaw Khalifa Ababacar Sall. Ñoom tamit noppi nañ de ngir nag daal di ànd ak Khalifa Sall si élection présidentielle bi nga xam nii daanaka 3 fan kott nag moo des ngir ñu dem si bureau de vote yi. Kon kay yëgle kaay bi du ñu xamal nii ralliement yi fi mu ne nii mu ngay mel tulleeg màlle de, ndax ñu si bëri si ñoom xaaruñ sax ñu dem si jour élection yi. Laataa élection yi di am kay kenn ku si nekk si ñoom daal ngay wone tey fësal coalition wala candidat bi nga fas yéene àndal rek. Lii mooy dëgg. L'Observateur di ñëw ak ñun si jamono ji nga xam nii ñoom candidat yi ba tey ñu ngay visiter ay diwaan yu si baree bari de, ndax nag ñoom candidat yi bu ñu waxantee dëgg rek gëj nañ ci diwaan yu baree bari nag. Moo taxe L'Observateur ni ñu indil kàddu yi nga xam ni ñoom askan wi yeewoo si diwaan yooyu ñooy xam le ne gis nga candidat yi si bari wala coalition yi daanaka dañoo fàtte woon de, waaye nag ñoom dañuy bàyyi nag ba élection daal di jege si rek ñu tàmbalee ñëw si dëkk bi nag dañu nemmeeku. Te gis nga ñoom candidat yi ay dof la ñu jàppee de, moo taxit bu ñu ñëwee duñu leen sax déglu. L'Observateur yi ñu xamal nii fi mu ne nii kay Karim Meïssa Wade kontaanul de, ndax lu toll nag 25 fédération ak ay député ñoo daal di jàppale ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba de, te lii moo neexul nag ki nga xam ni moom mooy Karim Meïssa Wade. Dañ ko wax dee rek, Karim Meïssa Wade fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg kontaanul si loolu de, ndax ba tey ji secrétariat exécutif bu Parti démocratique bu sénégalais ba tey waxul kan la fas yéene jàppale de, waaye nag teewul ñenn si ñi nga xam ni si PDS la ñu bokk yàlla ñoo wane fu ñu féete de, ndaxte li ëpp si ñoom nag Amadou Ba la ñuy jàppale de. Moo taxit Karim Meïssa Wade fi mu ne nii ngay xatraay di bëgg a rey boppam de, ndaxte lii kat moo ko neexul. Waaye gis nga élection présidentielle bu 24 mars bii daanaka lépp yemb na de. L'Indépendant yéen kaay duñu xamal nii gis nga matériel électoral bi mu ne nii kay daanaka noppi na fépp de si 46 département bi yëpp nag. Lii kay waa Direction générale des élections ñoo ñu ko xamal, ndax waa DGE lu ñu xamle mooy gis nga boo demee si 46 département bu Sénégal bi yëpp ak si diwaanu diaspora bi, matériel électoral bi nag yëpp daanaka yemb na, bureau de vote par bureau de vote, centre de vote, fépp daanaka installé nañ lépp nag. Kon kay ginnaaw ëllëg rek moo des ngir askanu Sénégal daal di dugg si bureau de vote yi ngir amal seeni wot. Yëgle kaay bi dañu xamal nii toll nag si 7 371 890 électeurs daanaka fi mu ne nii ñoom ñoo nar a dem si urne yi. Te fichier électoral bi nag daal di actualiser yembalaat nag lu toll ci 7 033 850 électeurs fii si diwaanu réew mi. Te boo demee nag si diwaanu bitim réew mu ngay toll nag si 338 040 électeurs. Kon kay fi mu ne nii lépp yemu na de. Ndiki ëllëg kay kenn ku si nekk si Sénégalais yi daal Di nag yeew fajar teel, sangu ba set, xeeñ sa lu neex nag, daal di dem si centre bi nga xam ne foofu ngay wotee, daal di voté ku la neex nag, ndaxte loolu mooy démocratie. Waaye nag teem teem nga gis ñi nga xam nii boo moytuwulee dinañ sol mbaa ñu takk fi nga xam nii mooy mandargal fi ñu bokk ngir dem wote. Waaye gis nga loolu, bis boo ko defee, jàppal nii doo wote de, ndax waa commission bi ñoo lay faf dàq kaj la nag nga génn si bureau de vote, te bu boobaa tamit doo voté. Bu yeboo nag ñu bàyyi si xel, ndaxte jour vote bi kenn warta takk wala nga sol lii mandargal nga xam ni foofu nga far. Bu yeboo nag jour élection yi ku si nekk nga daal di nëbbatu rek, ndaxte loolu code électoral bi moo koy tere. Kon nag baax na ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.